Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ñu Xalaat TV, Salia Vision ak Sénégal Info. Ginnaaw bu ma leen kontaanee ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Tey ñu ngi fii fan Kër Mbaye Fall, seet si fi champion bi nga xamante ni moom moo war a bëre le 10 février. Ah, le 10 février, journée ki nga xamante ni mooy Mor Diouf, Diouf fi production. Nee naa la su yëngatoo dëkk bi yëngu, su yëngatoo arène nationale yëngu, ndax kooku mooy borom bis yi, kooku mooy borom événement yi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay fay, soxna si. Ginnaaw ma ñu sant Yàlla, julli ci sant suñu ñaari waajur, di sant waa Kër Mbaye Fall yëpp, di nuyu ñu fa fekk mooy suma grand yi, di nuyu waa garage bi yëpp. Gis naa seen taxawaay, gis naa niñ ma jàppale, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Di nuyu sama mag Ilo ak suma mag doomu Kër Mbaye Fall ak Khalifa ak yeneen champion yi fi nekk yëpp, ak suma mag Gori, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal ndam ci combat bi. Di nuyu sama yeneen mag yëpp, ay Karbase, ay Ibo mu ndaw, maa leen nuyu bu baax. Laay Birisili numéro 1, numéro 2, maa leen nuyu bu baax. Sakaba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu mbëru Kër Mbaye Fall yëpp, di ñaanal bébé Ama ndam tamit, di ko ñaanal Caatu Bambara tamit, maa leen ñaanal ndam ñoom ñëpp. Maa leen nuyu gaa yëpp, di nuyu gaa yëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Di kontaan nag ci émission bi ngeen ma ñëw pour defal ma ko fii si garage bi, fii nga xam ne fii laay liggéeyee. Mooy loolu, gars yi dañ may taxawu, di ma jàppale bu baax a baax, di laaj.
Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyoontee ak mbokk internet yi ba pare, lan moo indi xale mbër?
Waaw, nekk benn xale rek, dëkk ci koñ bi, fekk sumay mag di bëre, ku ci mel ne Ilo mi ak Xalifa mi nii ak suma mag bébé Bala ak ñoom góori, ñoom ñëpp dama leen fekk ñuy bëre. May nekk lu ndaw ak doomu Kër Mbaye Fall, nekk lu ndaw di leen toogal ci mbukaay, di ànd ak ñoom mbapat, fu ñu dem ma ànd fa ak ñoom dem di bërëntu ay mbapatu xale, ñu lay tegal ay biskereem, ay meew, ay warga ak suukar, di bërëntu lool ba bëre bi nekk ci man. Mais nag dama judd fekk sumay mag di bëre, bëre bi forme ko, dafa nekk ci man, waaw.
Mu nekk passion bu xew, est-ce que dëggal nga ci sa bopp ba keroog roi des arènes?
Waaw, incha Allah, incha Allah, bu neexee Yàlla, bilaay dinaa ko nekk de, bu neexee Yàlla moom. Waaw, mbapat na, mbapat na.
Waxuma mbapat for ay bara xaw ma ataaya ak suukar de, mbapat nga dugg mbapat daje xale yi.
Waaw, dugg naa mbapat, waaw, bëre naa ay grand mbaaw, ay petit mbaaw, dem naa ay Tëngéej doon fa bëre, waaw, bëre naa daal.
Lan ngay fàttaliku ci làmb, li nga xamante ne moom nga jot a passé, te heure bu ñëwaatee rek sa xel da ciy dem, nga fàttaliku mu neex la wala nga fàttaliku mu naqari?
Waaw, man moom lu ma gën a neex ci làmb mooy benn jour dama dem benn tournoi quoi, ma ànd ak sama boo yëpp ñu daan leen. Jël moon décision bëre sax, ma ngeem bu bëre, Yàlla suturaal ma dem ba demi final ñu daan. Waaw, loolu ma gën a neex. Waaw, loolu ma gën a neex quoi, waaw.
Aïcha, nga jëm ci bés, nga jëm ci le 10 février, war see daje xale bu doy waar, xale bu mën a bëree. Lan mooy choix du combat bi?
Waaw, combat bi dañuy waaj rek, ànd ak suñu mbokk, ànd ak sumay mag ak sumay am di jàmm, waaj bu baax a baax. Waaw, dama koo teg ne mun naa kaa daan rek, dama koo teg ne mun naa kaa daan rek.
Est-ce que xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko bu baax. Seetaan naa ay combat am, waaw. Non, ragaluma loolu. Man su ma ragalee damay tooñ.
Bàyyi maag, su ma ragalee damay tooñ. Dama ne est-ce que xam nga xale bi nga jël bu baax?
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax. De biñ si àggee dinañ xam ne xam naa ko bu baax. Waaw, comme waaj rek, nekk ci li ma war a nekk rek, ànd ak samay mbokk bu baax a baax, li ñu war a def ñu def ko, nekk ci, mooy loolu, waaw. Non, ragaluma ko ndax dama koy jëli, incha Allah ñëw. Incha Allah dama koy jëli, li ma fa moom laa jëli rek.
Est-ce que ki nga fa fekk dina la ko jox?
Waaw, bu ma ko joxul ma jël ak sama doole rek. Waaw.
Nga jël ak sa doole, mel ni yow da nga kaa ëpp doole. Dafa mel ni li lay fekk arène nationale da nga kaa oyofal.
Non, oyofalu ma ko de, wala oyofalu ma ko de, mais li may teg ma koy tegoo, damaa jàpp ne su ma ko jàppee rek mu jeex.
Ñaata séance d'entraînement?
Waaw, man maa ngi def trois nag, trois séances.
Moom nga ko bëgg a yéen?
Moom laa bëgg a yéen. Waaw, du sérieux problème, sérieux problème la am.
Moom nga ko bëgg a yéen.
Waaw.
Fan nga toll ci wàllu mobilisation? Parce que da nga see bokk ak journée xale yu mën a mobiliser.
Xale yu mën làmb, fan nga tollu cadre mobilisation?
Waaw, ñoo ngi waaj moom, ñoo ngi waaj bu baax a baax ak suma gaay yi, mafia Margo bi ñoo ngi waaj, mafia Biafra bi ak mafia Wiisi bi, ñoom ñëpp a ngi waaj, ak waa garage bi, gaay yi yëpp ngi waaj, ak waa Kër Mbaye Fall ak kamb gi ma dëkk, ñoom ñëpp a ngi waaj tamit, waa Tool Dias, waa Ridis, waa assurance, ñëpp a ngi waaj bu baax a baax, ñoo ngi waaj bu baax.
Nga jóge fi sa dernière sortie, ameel bor ñi nga xamante ne ñooy waa Kër Mbaye Fall. Tey ñoom ñu toog di xaar, ana lan lañ mën a xaar ci ñëwaat?
Waaw, li ma leen wax daal, bu bis ba incha Allah, li ma ci war a def yëpp naa ko def. Damay ñaan suñu borom suturaal ma, may ma ndam rek, waaw. Waaw, bor bi moom incha Allah rabi dama leen ko bëgg a fay ba wisaale leen ko, wis wis.
Fay ba wisaale leen.
Waaw.
Yomb na de ni nga ko waxee.
Non, ja nga yombul de, yombul de, maa ko fa am incha Allah, incha Allah bu neexee Yàlla.
Aïcha, ñu fekk la fii nii sa bërëbu liggéeykaay, comme ni nga ko waxee, lan ngay wax waa garage?
Waaw, waa garage moom yàgg nañ see jàpp bu baax a baax, mais dama leen ci woo ñu gën see jàpp, ku ci mel ne chef de garage bi Amadou Diallo, Daouda Cissé, Mass Ndiaye, maa leen ci woo ñu jàpp si bu baax a baax a baax, ak suma yeneen grand yi, ñoom dañ siy jàpp, dañ siy jàpp bu baax a baax. Sama gaay, su ma limee rek damay juum quoi. Waaw, di ñoom suma gaay, ñoom Omar Sey, sama mag yi, ñoo ngi siy jàpp bu baax a baax. Ay ñoom xalifa yi dañ siy jàpp bu baax a baax a baax, gaay yi dañ siy jàpp bu baax, ak suma mag Ilo moom seetaanuma benn yoon, mu ngi siy jàpp, di ma woo naa ma defal nii, defal nii, ak doomu Kër Mbaye Fall suma mag tamit dañ siy jàpp. Xam nañ ne xal man xale laa, sama xel matul, mais dañ may comprendre, di ma teg ci axe, naan ma doxal ni, doxal ni, ak suma mag góori ak suma mag Madiang. Waaw, ñoom gars yi dañ may taxaw bu baax, ak Karbasé tamit suma waay la, suma xarit la, ñoom dañ siy jàpp, ak bébé Jackson ñu ngi may taxaw ci entraînement yi, may ñu ma jàmm, may ñu ma salaam, mais gis naa li ñuy daj ci man, xam naa liñ ma bëggal, mais damay ñaan suñu borom suturaal ñu rek, kàttanal ñu ba liñ bëgg ci man suñu borom defal def ko muy ndam, ndax bu ma amee ndam rek ñoom ñëpp seen ndam la, waaw.
Foofu laay ñëwaateeg yow. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Maa lay fay, maa lay fay soxna si.
Ci loo ne ba am nga jàmm?
Sant nañ bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey ñu fekk leen fii ci garage Kër Mbaye Fall, jël si seen champion bi mu am bés. Est-ce que xam ngeen xale bi muy daje?
Waa, xam bi sax amul solo. Li gën a wóor mooy yow li ngay liggéey di ko yóbbu làmb ji. Mais xam mbër mi lu mu mën a loolu xajul si combat, benn combat. Kenn mënul xam nit ki lu mu mën a dëgg-dëgg. Nit mën naa mën a fort bi ñëw du ko sax utiliser si làmb ji, ñu daan ko mu ñëw. Moo tax amul importance pour ñu xam ko sax ñun. Waaw, dajeeg xale bu mën a bëri tamit. Waaw, dajeeg xale boo xamante ni su yokkee liggéeyam tuuti, moroom mu bëreel dana la daan. Waaw, parce que xale la te macha Allah taay baa ngi fi te ragalul. Kon bu yokkee tuuti rek, moromam bu mu dajeel laa la wax dana la daan. Te loolu mu ngi suñ kanam léegi, incha Allah dinañ ko gis. Te le 10, te le 10, te le 10 lay commencé. Combat bi mu amoon jàllale woon noonu rek.
Man de ba xam dinañ leen ci bàyyi mooy sama problème, ndax nee naa la xale bi dafa mën a bëri, nga ne amul importance.
Force la li ñu war a def ñun. Dañ koy def. Kooku du tee mu xale bi def ko, parce que kii dafa am lu ñu bëgg si moom. Te moom xam na ko, ñun xam nañ ko, am na luñ ko wax. Duñ ko jay, duñ ko nax. Suñu rakk la. Sa rakk ke doo ko jay, doo ko nax. Da ngay xam lu ne si moom nga pousse ko mu dem. Te ñun leer nañu fuñ ko poussé mu dem. Kon nag le 10 amuñu luñ bu moom du mu xel ñaar, bu mu tiit. Na tëdd nelaw, dalal xelam bu baax te xam dana bëre, dana daan incha Allah, waaw.
Ayca mbër, kaay nii ñu waxtaane ko. Wala doo puus. Nuyu naa la ziar.
Waaye sant, ñoo ngi lay sant bu baax.
Waaw, am nga jàmm bu baax.
Am jàmm bu baax.
Ayca, ngeen nekk di waaj le 10 février. Ayca ba tey mbër, kaay nii. Ñu nekk di waaj le 10 février. Ngeen am ci combat bu doy waar. Looy dolli sa?
Waaw, di waayal la, di ko wax ndaw la, te xam nga ñoo ngi si ginnaawam ñun ñëpp, te ñun ndam la ñuy ñaan, ndamam suñu ndam la. Moo tax combat bi lu mu laaj nañ koy def. Booy bi nag xaar rek, mënuñoo magum de, xam nañ ko bu baax. Non, ñun lu ñu indi mooy liggéey lu wóor, te bu ñëwee le 10 incha Allah dinañ ko wane.
Mais mu am ci lu mu jóge tey, nee naa la mu amaat xale bu doy waar. Kon li ko fay xaar, est-ce que xam
Non, lu wér, Si lee mu jógee nag daa am nu mu fa demee woon, xam nga loolu jàll na, mais lu ne si kanam ma ñuy ñaan Yàlla, xam nga mu doon loo xam ne lu gën lay doon si ñun, doon ay ndami ndam. Boobu yéemuñu sax, amaana mun nañoo jiitu si làmb affaire yooyu noonu, xam nga, mais mënuñoo magum. Non, Yàlla xam na loolu.
Lan ngeen def waaj mobilisation?
Waaw, lu doy waar. Boo yaa ngi nii, am na ñoo xam ne sax mooy loolu teewuñu, mais ñoo ngi waaj lu garaaw, di ñaan Yàlla Kër Mbaye Fall ñëpp jug jàppale seen doom, parce que kii bu amee ndam, ndama waa Kër Mbaye Fall yëpp la, xam nga. Te ñun dañoo dëkk si gox boo xam ne, xam nga rek, champion dafa war a génn, xam nga, te gars yi dañoo yaakaar si ñun. Yaakaar boobu nag lenn la mooy ñu jàppale ñu si lépp. Làmb dafa metti, nañ ñu ñëw teg ñu loxo, xam nga, jàppale gars yi ñu dem stade jënd ticket yeeg bolog yeeg yëpp, xam nga. Bu ñu ñëwee ma bëgg naa la dis moom, bu ñu ñëwee da nga xam ne waa Kër Mbaye Fall ñëw nañ, voilà, lu leer.
Ay ca mbër koy oo.
Waaw, maa ngi woo Abdou Karim Sall mu jàpp si bu baax a baax. Di woo Badou Tailleur, maa ngi koy woo mu jàpp si, ak suma mag Jibi Ndiir, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax. Maa ngi woo tamit Cheikh Dieng mu jàpp si. Waaw, di woo Ousseynou auto école nag, maa ngi koy woo, taalibe Serigne Saliou boobu, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax. Yàgg na say jàpp, mu gën say jàpp bi, dama bëgg mu taxaw si, ndax combat bi daf ma ñor quoi. Bilaay mooy loolu, bilaay. Maa ngi woo gaay yëpp ñu jàpp si, waa Kër Mbaye Fall maa leen woo bu baax a baax a baax ñu jàpp si, ak waa garage bi ak suma gaay maa leen woo. Maa ngi woo grand Lamine transitaire, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax. Maa ngi woo grand Ndiaga mu jàpp si, ak grand Aline Sow, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax a baax. Di woo nag, maa ngi woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo ñëpp ñu jàpp si. Di woo grand Matar, maa ngi koy woo, grand Matar électricien, maa ngi koy woo bu baax a baax. Maa ngi woo sa grand Bala Fall, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo grand Ndiaga, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo sama gaay, di woo sama waa garage yëpp, maa leen woo ñu taxaw ma, ak suma boy yi nga xam ne seen i 100 francs ak seen i 200 la ñuy dajale di ma ko jox di si jàpp. Gis nga ñi ñuy àndal, ñi nekk sama ginnaaw yëpp, ñii samay jarbaat la, ñii samay rakk la, ñii samay doomu mag la. Fii famille lañu quoi, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, di woo gaa yëpp nag. Waaw, maa ngi sant nag ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di woo nag, di woo waa Fimela, maa leen woo ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Suma tons Moussa, maa ngi koy woo mu jàpp si, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo waa Ndios moon, maa leen woo, ak waa Njagañaaw, maa leen woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Jonwaar, maa leen woo bu baax a baax a baax. Ñoom grand Amdi, maa leen woo ñu jàpp si bu baax a baax. Di sàkku ñaan si ñoom, maa ngi sàkku ñaan si ñoom. Di sant nag ñi may ñaan ñëpp, maa leen di sant, di leen wax ñu jàpp si bu baax a baax a baax ñaan yi. Di sant nag Baxayda, maa ngi koy sant bu baax a baax, kooku suma sëriñ la, Sërif Baxayda, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di wax ne ñaani ñëw nañ, mais mu gën a yokk. Di woo grand Ndiaye Sow mu jàpp si moom, jàpp ci bee yi, dama bëgg bu jàpp si bee yi. Maa ngi woo suma grand Ndiaye Sow, maa ngi koy waat bu baax a baax mu jàpp si bee yi, jàpp ci kaar yi. Waaw, di woowaale Ale Samba, maa ngi koy woo bu baax a baax, grand Ale Samba, mu jàpp ci bee yi, jàpp ci kaar yi. Waaw, maa ngi Pape Sadio, grand Pape Sadio, mu jàpp ci. Waaw, grand Pape Sadio, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax, ak grand Mbaye Ñaan, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax. Maa leen woo di wax nag, di woowaat Jibi Ndiir, maa ngi koy woo bu baax a baax, moom yàgg na see jàpp, damay ñaan mu gën see jàpp, ak Cheikh Dieng ak Badou taalibe borom daaru bi, maa ngi koy woo mu jàpp si. Di woowaat chef de garage yi nag ñu jàpp si bu baax a baax, ak suma booy yi may àndal, maa ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, ndax sonal naa leen torop. Bilaay bilaay, sonal naa booy yi may àndal yëpp, bilaay, mais maa leen ko sañ a def nag. Maa ngi sant ku ci mel ne Aba, maa ngi moom ñooy ànd guddeeg bëccëg, ak Petit, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant suma mag yi, maa ngi leen di sant, aw ma seen fay, ak suma mag Madiang, kooku suma deret la, bilaay walaay taalaay. Moo tax su ma ko gisee, lu ma doon def benn dama koy def fukk, ndax damaa xam li nekk ci moom. Su ma bëre su ma ko mënee, moom dajee jouer rôle bu bari, ndax ñii nii ñooñu wan yoon. Bilaay, woo mafia bi yaa fara bi, maa ngi leen woowaat bu baax a baax ñu jàpp si. Mafia bi yaa fara bi, maa ngi leen woo bu baax a baax. Mafia Marko bi, maa ngi leen woo. Mafia wiisi bi, maa ngi woo mafia yi nekk Kër Mbaye Fall yëpp ñu jàpp si, taxawu seen doom. Di sant nag suma benn mag muy Moussa, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant sumay mag yu jigéen yi ma bàyyi kër ga, aw ma seen fay, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, aw ma seen fay, suma mag yu jigéen yi quoi. Di sant nag suma benn yaay ju baax ñu koy wax ñaame, maa ngi koy sant. Mais nag maa ngi sant bu baax a baax sama yaay Umbay, maa ngi koy sant, ak yaay Mbenn, Ñooñu sumay magu yaay lañ. Maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant nag, di sant tamit, maa ngi sant tant soxna, maa ngi koy sant bu baax, kooku suma yaay la. Su ma limee daal damay juum quoi. Waa voilà, billaay jàpp nañ ma, taxawu nañ ma. Sama adversaire dama koy wax mu waaj, lu mu mën a waaj na ko waaj. Billaay am na loo xam ne billaay walaay dootu ko defati. Lekk na avance boo xam ne ba ko rek muy sàngoo suuf dootu ko fàtte. Maa ko gën a xottee ko fuuf, waaw.
Lekk na lan?
Lekk na avance boo xam ne ba ko rek muy sàngoo suuf du ko fàtte. Billaay maa gën a xottee ko. Billaay maa gën a xottee ko. Lamba waxul dëgg rek, mais fi ma juddoo fii nii, barke Serigne Touba Mbacke, instant yi waroon nañu am Balla Gaye wala Modou Lo wala Boy Niang 2, waroon nañ koo am fii nii. Billaay, mais lamb moo waxul dëgg quoi, billaay. Mais incha Allah dina wax dëgg. Man bëre jaaxaluma, bëre jaaxaluma. Man dama toog di gis xeetu bëre yoo xam ne yu amul fenn da nga koy gis fii nii, billaay. Moo sama grand bi li mu la expliqué dégg nga ko. Su ma yokkee li may def tuuti, su ma morom nu ma mën wax na dëgg. Dafa wax lu leer nañ, dafa wax li nekk ci man. Billaay walaay damaa mën a bëre, tagguma sama bopp, mais damaa mën a bëre. Bëre bi nekk ci man sax defaguma ko, billaay, ndax damay demee sama sañ-sañ ak sama doole. Mais dama koy wax ne arbitre bu sifflé, fu mu ne fu mu taxaw naa ko fekk, mu taxaw naa ko fekk bu neexee Yàlla, billaay.
Ayca, loolu lañ leen indiloon fii ci kër Mbaye Fall ak Khalil Mbeur. Nee naa la foofu laay jaaree di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi, Yàlla na leen Yàlla ubbi, delloo leen fi ñu nekkoon. Di ko ñaanal suñu woy dawlu yi, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla xaaree aljana. Maa ngi kontaane ñëpp, di bëgge ñëpp, di leen joxaat rek.
Am lu ma fàtte ko.
Yaa ko fa am, acca.
Waaw, mooy sama yenn grand yoo xam ne dañoo caabi da leen féete ginnaaw, ku ci mel ne grand Malick Wane, maa ngi koy ñaan suñu borom tegal ko natt bi, ak grand Njaatige, maa ngi koy ñaanal suñu borom tegal ko natt bi, ak ñi fa nekk yëpp dëkk Kër Mbaye Fall, maa ngi ñaanal suñu borom jëlee leen fa, ak booy yi ndaw yi fa nekk, mooy booy Ibo yi, maa ngi ñaan suñu borom génne leen fa quoi, bilaay. Mais maa ngi ñaanal tamit booy dawlu yi, maa leen di ñaanal bu baax suñu borom yërëm leen de xare àjjana, di ko tàmbalee suma yaay bi ma jur ak suma papa ak suma yaay Fat Diallo, maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm, ak suma papa Ndongo Diop, maa ngi ñaan suñu borom yërëm leen de xare leen àjjana, ak suma ndijaay Alaaji, maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko xare ko àjjana, di ñaanal way dawlu yëpp suñu borom yërëm leen de xare leen àjjana, bilaay.
Ayca, yéen ko fa am.